Organiser moo gën. Looloo tax mujj wax ni néegu sëy ñaari lal rekk a fa jekk. Lal bi ku jigéen kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn, lal bu ku góor kiy tëdd bu liggéeyee ba sonn. Waaye tuddul la ca des de, waaw, tudd ko. Nga dal di gis nag ni tëraayu bànneex boog li Maodo ni wes la waaye du njëg. Tëraayu wes la waaye du njëg. Waaw, am na ñoo xam ne defe nañ ni bu ñuy takk jabar rek pour tëraayu bànneex a tax, te du njëgg mukk. Xam nga luy njëgg? Góor ak jigéen ànd 2 at, kenn ku ne yëg ci boppam ni jikkoom rek defaru na. Waaw, kooku mooy njëgg. Kooku mooy njëgg. Waaye li ci des am ca doom ak tëraay, tëdd ak moom tëraay yu bànneex yépp wes la ci, wes la ci de. Maodo ko wax, xam nga moom il est comme ça. Ah, caaxaan baaxul. Moom daal ñaari lal la wax, nee na bu lalu ñetteel amee rek Iblis a cay tëdd. Waxul Iblis ci boppam, daf lay yëgal ne tànt bu ci tëdd te àndul ak sagoom, Iblis utiliser ko. Bàjjen bu ci tëdd te àndul ak sagoom, Iblis utiliser ko. Xarit bu ca tëdd te àndul ak sagoom, Iblis utiliser ko. Moo tax couple dañ leen di may jàmm, ma wax la ko, waaw, dañ leen di may jàmm, waaw. Ah, njëgg mooy jikko yi. Jigéen ak góor bu ñu àndee ci néeg, war na bu ñu amee 2 at kenn ku ne sant morom ni ko sama jikko yéwén na ngir yow. Waaw. Ah, waaye am na ñoo xam ne xamuñu loolu, xamuñu ko, waaw. Ndax ci takk jabar naan ñëw boo gisoon sama gel ba na taat wa toll. Ah, seetal loolu, àdduna bu tukki, àdduna bu tukki. Te yoon may na leen ngeen ànd 100 at te bañ a jaxasoo, yoon may na leen ko. Bu fekkee seen jikko ngi defaru rek, yoon may na leen ko. Waaye am na ñoo xam ne mënuñu ko, mënuñu ko mukk. Loolu mooy li nga xam ne moo ci ne. Te nitu Yàlla.